Mais kilifa bu la wooyee da nga koy wuy ji. Boo ko wuy jiwul, wuy ji lu ko yées. Te koo xam ne boo demee dina la wax wala mu jox la, te yow yaa wax lu tax mu woo la. Yaa wax lu tax mu woo la, demal wuy ji ko. Moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu fontoo, nañ dem wuy ji. Bu ñu nu fontoo, nañ dem wuy ji. Man maa ko dox ba président war leen a recevoir, ñu ne du ñu dem. Fuñ ko teg? Teguñu ko fen. Bu wax jotee nag ci ñoom danaa wax. Ñoom xam nañ ma, fi ma leen làq soriwut. Dañuy caaxaan rek. Ñoom xam nañ ne maak ñoom a ànd, ci biir laa bokk, waaye man duma cautionner ay caaxaan. Non. Wuy ji président, lu mu lay wàññi? Yow li ngay wax ak li ngay wax, président moo la ko gën a xam. Demal wuy ji ko, ngeen toog à table waxtaan. Affaire góor jigéen ngay wax ak yeneen ak yeneen, mais demal nga toog ak moom, wax ak moom. Maa ko dox man, Ànd Sàmm Jikko Yi, maa leen di booleeg Sénégal. Maa ko dox ba président ne ma nañ ñëw ma recevoir leen. Ñu lànk ne duñ ko mës a wuy ji tey, duñ ko mës a wuy ji ëllëg. Ba pare ne dañuy def face état. Man ànduma ci loolu. Loolu ñuy wax ànduma ci.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bëggoon indi ay leeral tuuti rek ngir nit ñi nga xam ni xëñ na mën naa am lënt-lënt yuñ dégg ci kàddu yi. Li ci jiitu nag mooy Ànd Sàmm Jikko Yi amul kenn ku mu sant ni ko demal doxal ñu ngir benn institution recevoir ñu. Ànd Sàmm Jikko Yi sant ko kenn. Ànd Sàmm Jikko Yi it, ni mu bindoo, mbootaay la goo xam ni aw nit, ay gor, ay boroomi xam-xam, ay mbootaay ñoo ko bokk, te kilifa diine yi joxe ci seen kàddu itam. Ba tax na lépp loo xam ne egsi na fi, danañ ko càmbar, xool ko fañ ko war a càmbare. Buñ ca jógee yi tamit, danañ ko waxtaane, seet buñ jàppee lañ cay def, nañ koy ak nan lañ koy defee. Te it amul dara luñ ciy def ak xool nañ koy defee te waxtaanuñ ak xalif généraux yi, ndax kat bi ñu yëkkatee lii, ñooñu dooleel, ñooñu dëgëral, ànd kook ñun, jox ñu seen kaddu, jox ñu seen signature. Kon mënuñ cee def loo xam ni duñ ci waxtaan ak ñoom. Ku dégg sama kaddu gi nag, kon da nga xam ni mbir mu fi agsi mënta doon lu ñuy parax-paraxee di ko gaawtu. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi tamit, président de la République institution la. Bu soxlaa Ànd Sàmm Jikko Yi, xam na fan lay jaar ngir wax leen, yónnee leen bataaxal ni leen dama leen a bëgg a dalal. Te loolu ba fii ma wax ni sañu jot ni tey amut, amul. Beneen bi ci dolliku it mooy bu nu ko jotee yi tamit, ñun danañ ko càmbar ci ni ma ko waxee sànq ci sama kàddu, ba xool leen lu ci nekk nees koy defee. Beneen bi ci dolliku nag mooy ñi nga xam ni ay facilitateur, te loolu facilitateurs yi ñu bari la, te ñoom bu ñu déggee sama kàddu danañ xam ne ñu bari la, ñu baree ngi ciy dox, ñoo xam ni dañoo bëgg jotaay boobu am, waaye dañ leen a wax ni loolu suñ koy amalit ci ay conditions lañ koy amee. Faw ñu amalit ko ci ay conditions. Condition benn bi mooy président de la République biñ koy fal dafa yëkkati loxoom waat ni danaa fexe ba ñu doxal yoon ci réew mi te danañ ko respecté, kenn du jalgati yoon. Loolu bokk na ci li mu waatoon. Kon bu Assemblée nationale yëkkatee yoon def ko ni ko serpillière di jalgati yoon, loolu président am na ci taxawaay bu mu ci war a am. Ginnaaw nag ñoom ci ay calcul la ñuy dox, ñun dañoo bëgg gage, dañoo bëgg gage. Gage boobu mooy na wax assemblée ñu doxal yëf yi nañ ko war a doxalee. Danañ ko voté, duñ ko voté bu demee plénière, loolu moom du mbir mi, waaye nañu ko doxal. Amuñu droit ci bloquer proposition de loi bi. Ginnaaw loolu nag, ñun condition yi nga xam ni moom la ñu waxal ñi nga xam ni ñoo ci gën a wér te bëgg jotaay bi am, bokk na ci bii may bëgg a wax wala ñaar yi may bëgg a wax. Benn bi mooy Ñun duñu doon ñaar, ñett ak ñeenti nit ñooy dem ci président, ndax ñoom loolu lañ waxoon. Waaye mbooloom association yi seq Ànd Sàmm Jikko yépp, ku ci nekk dana am ku la teewal ca jotaay boobu, ndax li ñuy wax waxuñu ko ci turu kenn, waxuñu ko turu ñaar, turu askan wi la, turu mbootaay la. Beneen bi tamit condition bi mooy buñ koy def it dañ koy def direct, askan wi mën a xam li ñuy waxante lan la ak la fay waxtaan wa nu mu demee, ndax li ñuy wax ci turu askan wi la. Ak Ànd Sàmm Jikko Yi day tànkub askan wi, di loxob askan wi, di bëtub askan wi, di noppub askan wi. Dañ leen di déglul, di leen xoolal, di leen doxal, ba noppi di leen jot li loo xam ne xëj na bëgg nañ ko jot li te suñu kàddu mën na ko jot li. Lu mel noonu nag mënoo koo wax di wax ci mbir mu yitteel askan ak famille ak ëllëgu réew mi ba noppi ñu koy xuumtoo. Kon askan wi dañoo am droit xam li ñuy wax lan la. Moo tax ñu ne nañ ko def direct, askan wi mën a xam li ñuy waxante lan la. Te li ko gën a firndeel mooy bi président di dalal imam yi ci question bi dañ koo teg ci télévision bi RTS. Kon nag loolu yi tamit mooy li ñuy sàkku, nga xam ni kon askan wi kenn du umpale lañ fay waxante, ndax bu ñu mënoon sénégalais yépp dañuy toog fekke jotaay ba, loolu la ñuy bëgg. Waaye ginnaaw jumtukaay yi moom man maye na ko, su ko defee ñu teg ko ci télé bi. Lii mooy charte yi nga xam ni, condition yi nga xam ni teg nañ ko. Ñoom nag ñi ciy jëflanteel wax ñu ni charte bii moom président nangu ko, kenn du ko def direct. Kon na askanu Sénégal yépp xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi mësta wax ni du toog ak président. Ku ko wax, wax nga loo xamul. Ku ko wax, wax nga loo xam ni si wuute na ak dëgg. Beneen bii tamit, Ànd Sàmm Jikko Yi mësta wax ni day xeex président wala dañu koy jàmmaarloog moom wala dañuy jàmmaarloog état wala gouvernement wala keneen ku mu mën a doon, entité bu mën a doon ci Sénégal. Ñun ku dal suñ kaw ak ku dal suñ kaw lañ ci yemale. Ñun amuñu ay sañ-sañ ci di xeex kenn ak jàmmaarloog kenn. Ànd Sàmm Jikko Yi amu ni mu bindoo sax mayu ko mu def ko, ndax am na ay bànqaas yu nekk suñu biir yoo xam ni ñoo ngi ci biir mouvance présidentielle bi, te ay association lañ yoo xam ni si ñoo ngi bokk Benno Bokk Yaakaar te bokk nañu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ci suñu organisation interne bari na ay coordination départementale yoo xam ne ñi ko jiite ñoo ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Kon kuréel gu demee noonu mënta jug ànd ak mbooloo moomu nga xam ni ñoom ñoo ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar wala mouvance présidentielle ni dañ leen di xeex. Kon ku wax loolu it waxoo lu am, wax nga lu wuute ak dëgg, te it yaa ngi yëngal aras ba muy baj-baj. Loolu moom mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.